Ginnaaw ba ñu santatee Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar. Ñi ngi nag ci daaray Mawlaana Alxaaji Tafsir Daam Ñang Afe Jolof. Tey nag ñu bëgg ànd ak yéen ci benn téere bu ñu wax Laxdariyu, lenn ci mag ñi di ko woowee làq jariñu. Mu nekk téere boo xamante ni mi ngi làmboo 16 faslun ak benn baabun. Mu ne nag bismillaahi, ci turu Yàlla la ñuy commencé lépp lu ñuy wax ak lépp lu ñuy def. Lépp looy wax lu nekk ak lépp looy def lu nekk, danga ko war a tàmbalee ci turu Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ne bépp mbir booy def bu nekk rek te tàmbalee woo ko ci turu Yàlla, mbir ma du àgg, wala bu àggee du barkel. Arrahmaani, Yàlla moo xéewale bépp mbindeef bu ko soob ci àdduna. Ñu bari nag bu ñu déggee mbindeef, yaakaar ne nit rek kay mbindeef. Lépp luy dund ci kaw suuf ku nekk rek te yor bakkan, la ngay lekk ak la ngay naan, Yàllaa la koy xéewale. Moo tax mu ne arrahmaani. Arrahimi, Yàlla mooy aji yërëm bépp mbindeef bu ko soob ci àllaaxira. Kon àllaaxira Yàlla lay neex nga dugg aljanna, Yàlla lay neex doo dugg aljanna. Wasala, Yàlla na doole xéewal allahu bur Yàlla. Allahu boo ko firee Yàlla du teggin. Allahu bur Yàlla ala sayidina, Yàlla na nekk suñu sanga bi Muhammadin Muhammad wa alihi ak waa këram. Ñan ñooy waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Te mooy ay soxnam ak i doomam. Imaamu Malik ne bani Asim faqat. Wa sax bi ak ay sahabam. Ñan ñooy sahabatu rasulillahi? Moo ñi nga gis te gëm ko ba deewaale ngëm gi, ñun la ñuy woowee sahaaba yi. Ñun ñi nga xamante ni nag gisuñu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm ko te dañuy deewaale ngëm gi, insha Allah ñun la ñuy woowee taabixiina yi. Wasalama, tamu doole ko mucc. Alhamdu, mbooleem xaaju cant yi ñeent la, lillahi, aji nekk na ñeel bur Yàlla, rabbil alamina, moom muy borom mbindeef yi. Ñu ne nag mbooleem xaaju cant yi ñeent la. Bi si njëkk di amdul qadim ilal qadim, cant bi nga xamante ni moom moo jóge ko ci Yàlla jëm ci Yàlla, te mooy laysa kamislihi sayun. Ak amdul qadim ilal hadis, cant bi jóge ko ci Yàlla jëm ci jaam bi, te mooy cant gi Yàlla cant yonent Yàlla Ayub, nixmal abdu innahu awaabu. Beneen bi si topp mooy amdul hadis ilal qadim, cant bi nga xamante ni moom moo jóge ko ci jaam bi jëm ci Yàlla, te mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Beneen bi si topp di amdul hadis ilal hadis, cant bi jóge ko ci jaam bi jëm ci moroomu jaamam, te mooy sukkuraan lakka. Kon loolu mooy mboolem xaaju cant yi, waaye yëpp rek mi ngi delloo ci Yàlla. Wasalaatu xéewal, wasalaamu ak mucc, ala sayidina, Yàlla nekk suñu sanga bi, Muhammadin Muhammad, xaatimi nabiyina, kay mottale ñuy yónent ñi, wa imaamul mursaliina, te jiite ñun solo ñi. Mboolem yonent yëpp, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo leen jiite. Yonent yi buñ la ko laajee 124 000 lan, 313 la Yàlla yónni, 25 la Yàlla tudd ci Alquran. 25 yi Yàlla tudd ci Alquran, ñu ne 5 yi moo ci gën: Isa, Musa, Ibrahima, Noon ak Sayidina Muhammad alayhi salaam. Ñu mel ki ne dañoo def examen, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jël ko, te mooy un bi. Mbokk yi, dañuy yem ak fii yéen ba beneen yoon, insha allahu rabbi, ñu wax leen li nga xamante ni moom moo war mu kallaf, li ko njëkk a war ginnaaw ba mu gëmee Yàlla. Insha allahu rabbi, bu ñëw dañ leen ko leeral. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.